Waaw, salaamaaleykum suñu mbokk internet yi ñiy bëggee Galaye Talibé Bamba fii ci Infos Rewmi, seen site bu ama am solo boobu. Galaye Talibé Bamba, ni mu leen koy waxee ak émission fi mu koy defee rek, tey dañoo ñëw ci terrain basket bi, ànd fekk Gouye Gui 95. Tey bëgg nañoo waxtaanee li may faral di wax ci biir làmb. Làmb sàmb fëgg jaay la, ku nekk da ngay jukki ba bi nga tolloon rek nga ànd ak moom. Waaye fi ñu toll nii, làmb jee ngi bëgg a nërmeelu, ndax mbër yi ndaw yi bu ñu demee bay moytante, yu mag yi dajeetuñu, ndax kon làmb ji du yàqu. Ma bàyyi Guy gi mu nuyoo fii ci Info Rewmi, ñu waxtaanee tolluwaayam ci làmb ak fu mu jëm ak fu mu ko bëgg a yóbbu ak fi làmb tollu tey. Guy gi, nuyu naa la.
Waaw, ginnaaw yi sant Yàlla, jul ci bi, di sant suñu ñaari waajur, di nuyu waa Sénégal, di nuyu 12 000 habitants yëpp partout dans le monde, di nuyu sama yaay, di nuyu sama papa, di nuyu waa Malika, di nuyu sama sëriñ, sëriñ Ablaye, di ko ñaanal Yàlla bàyyi ko fi ak mboolem xalifa yëpp, di nuyu waa Géejawaay, waa Yëmbal, benn baraak, Malika, di nuyu nag suma xarit, suma idole, suma lépp, Guy gi nga xam ne tey jii bu nee ba toog fii rek, ginnaaw Yàlla ak suñuy waajur, dañu fay toog ci ndigalam. Di nuyu sama boy mandal da baax, di nuyu waa Info Rewmi aussi, di nuyu Jaara, di nuyu yow.
Waaw Guy gi, li may njëkkee ak yow mooy 95 ak léegi ñaata at la?
95.
Ak 2019.
95, 96, 97, 98, 99, 2000, 2001, 2002, 2003, 2004, 2005, 2006, 2007, 2008, 2009, 2010, 2011, 2012, 2013, 2014, 2015, 2016, 2017, 2018, 2019, 20, 24 ans.
Sénégal yéen a ko gis, Guy gi 95 mënut a fexe ba xam 95 ak léegi ñaata at la. Ok, lan kan mooy Guy gi 95?
Waaw, Guy 95 moom xale la rek, xam nga, juddoo Malika, yaroo Malika, màggee Malika, mais daanaka lu bari dama ko defee Géejawaay ci keppaaru Guy gi. Waaw, Malika laa dëkk, nekk fa, nekk benn tuut tànk di yëngu jaafee làmb, di fa nekk maag sama gaay mbëru Malika yëpp, xëy dem mbapat, entraîné et tout ça. Suñu benn grand bu ñaan Babacar Diallo, loolu mu ngi nekkoon combat Issa Pouye Modou Lo, mu ñëw fekk ma géej, ñu daw jàppante man ak moom bëre. Boobu xamaguma sax bëre. Non booyee, pourquoi mënoo ñëw ngay ànd ak man ñu dem ci mbapat yi? Boobu Issa Pouye Modou Lo la woon seen combat ba, yaa ngi koy fàttaliku. Après Babacar Diallo commencé du ñu yóbbu ci mbapat yi, ñuy bëre, di taxale gars yi, ñu tëggal ay combat, ñuy bëre, ñuy bëre, ba Yàlla dogal ma dem ba Yàlla boole ma Guy gi. Mu jaaree ko nag suma benn gannaaw bu ñaan Tafatine de Malal Maam Cheikh Mbaye. Ma nekk Géejawaay, amoon fa sànce doon liggéey. Yàlla dogal ma gis Guy gi, bëggal ko sama bopp, Yàlla boole ma ak moom. Moo nekkoon période Guy gi Ama Baldé.
Kon loolu moo indi Guy gi 95, loolu moo dox sa relation Guy gi. Mais Babacar Diallo ban la bu nekkoon Fass wala?
Waaw, Babacar Diallo bu nekkoon Fass moom, Guy gi Junior laa tuddoon. Mais Guy 95 bi, Guy gi bi mu bëree ak Ama Baldé, dafa demoon États-Unis, ñëw, mu fekk ma foofu noonu ñuy entraîné. Mu ñëw, macha Allah, làmb ji moom mën naa ne moo fépp turandoo. Mu ñëw xool école bi, li fa nekk ci Guy gi yëpp, mu ñëw ne ma: "Yow yaa Guy gi 95."
Guy gi moo la tuddee Guy gi 95.
Waaw, après booy di ma ko mbalagee Guy 95, Guy 95. En plus tamit 95 bi man dama ko kii, ni ñu koy waxee, collaboré.
Da nga ko collaboré.
Dama ko collaboré ak le 15 15 mois 95 à Malika.
Moom nga boole def ko Guy 95.
Merci.
Waaw, léegi bi nga duggee ci làmb, ñu bëgg a waxtaanee sa carrière. Ñaata combat nga am?
Def naa cinq combats.
Ñaata victoire?
Def naa trois victoires, deux défaites.
Trois victoires, deux défaites.
Waaw.
Bi nga jógee ci loolu, fan la sa xel ne ak fan nga jëm ci ni saison bi tijjee?
Waaw, saison bi tijji na, may encouragé ki bëre fan yee passé, Bulldozer, di ko ñaanal Yàlla na ko ndam ji jik, di encore di ñaanal tamit Paate, Paate mi daanoon Tigo, di ko ñaanal Yàlla na ko ndam li jik. Gars yi ñu ngi may wax ay combat, mais xam nga làmb ji, booy yi dañoo, man daal booy yi mënuma comprendre quoi. Da nga ciy waxtaan ak mbër ba dara desul lu dul ngeen bëre, ngeen daje, wala mu gis la, wala mu fekk la fenn naan noo ay moytonte. Ku ci mel ni Tafa Mbër mii, wan ma tudd sax ndax man du ma laaj mbër.
Ku ci mel ni?
Tafa Mbër mii, waxoon nañu sama combat ak moom ba dara desul lu dul bëre, mu daw naan day jàppale ay Modou Lo yu kenn xamul, Onde le Fou aussi tamit noonu. Mais am na combat, sama combat ak Ndongo Lo, Assane Ndiaye bëgg na ko, te am naa yaakaar ne bu la 3 bi jàllee, Yàlla dina leeral. Mais làmb ji daal moytonte moo fi nekk.
Kon daal jàpp nga ni Tafa Mbër dalaa moytu, Onde le Fou dalaa moytu, mais Ndongo Lo yaa ngi xalaat seen combat.
Non si, parce que Ndongo Lo gaynde la te der la aussi. Mais ay Tafa Mbër ak ñoom it, man sama mbër sax séntuwul ñooñu. Man maa ngi rêvé déwén wala après déwén, maa ngi rêvé nekk ci VIP yi, bëreeg ñoom Ama, bëreeg ñoom Boy Niang, pourquoi pas? Parce que xale la, maa ngi gën a nekk xale te gëm naa ko aussi. Parce que bi may nekk ci làmb, bi ñu may njëkk a wane journal, 5000 francs crédit laa jënoon, démbali moo ko génne woon sunu làmb. Ma jënd 5000 francs crédit, woo waa Sénégal yëpp, dañ maa invité, dañ may génnee journal, dañ may génnee journal, ba Yàlla tey dogal li mu dogal. Kon man gëm naa ne man tôt ou tard damay nekk roi des arènes. Mais gis na làmb ji, bu nekkee da nga li ngay def sax yow yombul, n'est-ce pas? Mais bu làmb ji kon lu nooy amu fi. Booy nañ ñëw bëreeg xale yi, mu nekk combat jàng, mais ñu lay utal ay Mamballa, Mamballa, Mamballa mu njëkk ma.
Kan moo am Mamballa?
Tafa Mbër, ay dem jëli Mamballa.
Mame Balla ban?
Mame Balla borom top 5, Mame Balla top 5 ba, Mame Balla bu njëkk ba.
Mais Mame Balla bu njëkk ak bu mujj dafay am ba mais ma.
Bu nekkoon Pikine, non, kooku man bu ma fàttalikoo bi muy débuté bëre boobu, ñun ñu ngi jàng. Moo tax may la Mame Balla ba nekkoon Pikine. Ñëwaat.
Mame Balla bi dëkk marché bees.
Voilà, Mame Balla sama grand.
Mais da nga bëgg a def Mame Balla mag yow.
Non, du mag, mais Mame Balla du mag, mais Tapha Mbeur waroon naa ñëw jël bërëg booy.
Est-ce que booy yi ñeme nañoo bëreeg moom?
Moom tapet boobu kan la fi bëreel ci booy? Waxal ay wulli.
Mais bëri na fi ay combat de.
Waxal nee ma ban booy la ci rek, booy bu tàng.
Non, mais bëri na fi ak booy doomu, déedéet, doomu derkele bi, T-Max.
Bon, Tmax daa tàng.
Ah, ak petit mi jël tournoi académie.
Bon, waxuma la ay académie, lamb laa wax. Gaa yi koy ñàkkante ci àll bi, gaa yi koy ñàkkante ci àll bi, di ko ñàkkante ci lamb ji.
Mais guy gi, yow yaay kan bañ la war a moytu ba ngay wax nii nii?
Non, xam nga maanaam booy yi, li ma la wax rek, gis nga booy yi toog fii ñu jox la micro ngay laaj, yomb na. Dem di jël ay ñi nga wax ni ay Tmax ak ay wulli. Tapha Mbeur boo limee carrière am, benn booy la ci bëri.
Waxatoog Tapha Mbeur de, parce que boo nee ñu jox la ay micro ngay laaj ñii dafa yomb, mooy man nga bëgg a waxal.
Non, pas loolu, mais ndax xam naa booy gis nga mën nañoo toog ci télé bi di wax di wax, mais bu dara desul lu ñu sa combat ak diw, laajal Assane Ndiaye wala nga laaj ko Matar Ndiaye sama ménagère, ñaata combat lañ wax ba daaw. Looloo tax daaw man Yàlla dogal sama combat yàqu ci combat boo xam ne dara desul woon lu dul bëre. Jékki-jékki nga gis booy yi ay ñàkk fayda yoo xam ne man daal comprendre ma ko. Waa làmb ji dafa mel ni léegi dafa am leneen lu ci rax.
Non guy gi, attends, léegi dama bëgg ñu waxtaan fii ci Infos Rewmi ak Galaye Talibé Bamba. Xam nga yéen lan mooy seen tawat? Mooy buñ ma nee Galaye kan nga soxla, dama naan Cheikh Diop. Cheikh Diop ñu ne da koo waajal. Su ma jógee ci Cheikh Diop ne Fall Ndiaga laa soxla, ñu ne da koo waajal. Mais dama bëgg nga wax yow ñi nga teg sa bët.
Non, man ñi ma teg sama bët dama laa limal ni la man maa ngi rêvé, ñu ngi 2019, 2020, 2021 bi maa ngi rêvé bëri ñoom Ama, bëri ñoom Papa Sow, bëri ñoom mbëri fi nekk, ñoom Boy Niang, parce que man ñooñu, nit booy yóotu da nga yóotu ñu la mag, yóotu ñi nga xam ne ñoo la jiitu ci dara.
Te Boy Niang ak sa turandoo nu mu demee?
Waaw, mais loolu lamb guy gi bi muy bëreeg Boy Niang, loolu lamb jooju noonu amaana wax baaxul, parce que maa ngi jaale ki doon médecin guy gi bi, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana. Barki Seydina Mohamed, billaahi wallaahi tallaahi, combat boobu noonu bi mu desee une semaine, sëriñ bi bu doon ñëw di sambal guy gi biteel bool di ko pikir, barki Alxuraan ma may dem jëli ko. Guy gi feebar ci, dañ ko doon wax ni ko combat bi renvoyé ko, yàgg boo ñaar renvoyé ko, mais gor la te aussi tamit der la. Mu ni man su may dem ñu rey ma ci stade bi sax dinaa dem bëre, mais combat semaine bi yëpp dañ ko doon samp ay biteel, barki Alxuraan.
Ok, loolu yaa ko wax tey ci Infos Rewmi. Ba tax looloo tax nga xiifal Boy Niang wala Ama Baldé, wala lan moo la may fitu nga tudd ñi nga tudd noonu?
Non, parce que damaa xam ni man ñooñu noonu bu ñu fi Yàlla bàyyee, Yàlla bàyyi leen ci làmb, man war naa bëre ak ñoom, parce que dama ko doon rêvé ni man damay nekk mbër, damay tudd guy gi, dama ko doon rêvé. Ñu naan ma mënoo koo nekk parce que xale nga gi ngeen xamul, ma gëm ko, Yàlla boole ma ak ñi ma booleel ak grand du ci nuyu waa Malika, ku ci mel ne grand da grand Lay Diop ak président Yuri Sall bu ay see bisaab bi, maa ngi koy nuyu bu baax, gars yi jàpp ci. Mais dama gëm ni ñooñu noonu, yaa ngi nii li nga nekk da nga ñaan Yàlla ëllëg nga am télévision.
Mais yow xoola guy gi, man ku ne xàmmee na ma sama non, loolu mooy géej gi am na ndox. Mais dama bëgg nga wax ci yow ci sa carrière.
Dama ne la man dama rêvé bërëg ñoom Ama Baldé, bërëg ñoom Boy Niang, bërëg ñoom Moussa Ndoye, képp ku ñaan der la nekk ci làmb ji, man ma bërëg ñoom, mais pas bojo bojo yi.
Kon lamb ji daa may bojo bojo.
Ah, lamb ji am na ci de gars yi.
Ak kan la?
Du ma tudd.
Ah déet, yaa fi ne ay bojo bojo, guy gi nee ma ñii ñoo bojo bojo.
Dañuy ñëw fii mag yow di teg affaire de imam yooyu noonu. Lamb ji affaire de xale la de, affaire de vainqueur la. Dugg ci dinu Malika yi ñàkkante ko, ñëw liggéey lu tar taxaw.
Guy gi, dama gis sa benn vidéo quoi, mais guy gi fan nga jàngee?
Man yëpp Malika laa jàngee, ma terminé Yëmbal.
Non, école.
École ja, ah, fi góor ñi bàyyee rek.
Guy gi, dama bëgg nga waxal ma, nga gërëmal ma cinq personnes rek yoo xam français nga leen di gërëmee.
Waaw, moi comme moi parler français, parce que Guy 95 tout la parler français. Moi j'ai tout supporter dans la inter, dans la nationale Europe, Paris. Moi je fans club dans la Rome. Kon si moi parler n'est pas saluer les Français, moi Guy 95 saluer dans la tous les Français qui regardent Guy 95 le 15 15 mois 95 à Malika. Moi Guy 95 remercier dans la tout Yuri Sall dans la future les jeunes, mais dans la future pour maire de la Yeumbeul Nord, Malika Da Talla Diallo Laye Diop. Moi Guy 95 saluer parce que les Français parlent Guy 95 dans la quelques instants. Moi Guy 95 il fallait faire dans la conférence presse internationale comme moi Guy 95 les Français regardez Guy 95 les Français.
Maa la dagg. Yow Claudel nga jàngee wala Kennedy?
Non, xam nga maanaam Guy 95.
Non, dama ne Claudel nga jàngee wala Kennedy?
Malika.
Mais xam nga Guy 95, ñi ko bëgg ak ñi koy bàyyi xel, am na ñoo xam ne barki Seydina Mohamed, des fois dañ may woo, barki Alxuraan, rien que pour nga waxal leen français, parce que ñooñu loolu lañ bëgg ci yow. Dafa am un jour moom mosoon dem benn hôpital Fann, li may wax ni yàgg na, maa nag sama benn grand ñu dem hôpital Fann, ma toog ñuy waxtaan. Xam nga foofu am na foo xamante ni yaakaar naa dañ fay teg benn genre écran plat, ñi nga xam ni xaw ma dañoo am feebaru xel, xaw ma daal, dindi stress yi. Ma ñëw toog nii, boobu mag guy gee àndoon, ñu doon, voilà, ñu doon seeti benn maire bu nekk foofu. Dañoo ñëw dugg rek, ay policiers yu nekkoon foofu daal di arrêté guy gi, ni ko: "Ana booyoo làkk français?" Guy gi ni leen: "Mu ngi nii." Ma wàcc, gars yi ni ma loolu bu ko bàyyi quoi, parce que man je naturel. Mais pourtant ñi nga xam ne ni ngay waxee ñag yi fii la ñu nekk naan bonjour maman, bonjour papa.
Seeti naa sa turandoo mu di ma wax loolu, bu ci jafandu laa la wax, bu jafandu ci loolu.
Xam nga Sénégal dafa am complexe quoi. Tey jii ku la jëloon di la jaayloo koko wala di la def loolu leneen, gars yi bëri ñu am complexe boobu.
Parce que Serap Fall ma jaay ko.
Pourtant ñag yi ñun gën ñoo dégg français.
Ma jaay ko man.
Ñag yi dañ ciy wax fulla ak fayda, mais ñoom dañuy wax bonjour papa, bonjour maman. Mais léegi boo ñëwee yow nga ni nga wax li nga mën, man li ma mën noonu laa melee, man sa parler comme man naturel.
Ok, léegi comme amagoo combat, nan wax ci saison bi tijji nii, combat bi mag bi jàll. Léegi tey guy gi ndax pare na pour bëre trois fois ci saison bi wala cinq wala benn?
Loolu ndaw na. Man su ma sañoon, barki Alxuraan, parce que Max Margan da doon wax benn wax: mbër dimanche ba mu toog bëriwul perte na, parce que mooy sunu liggéey. Yow ni ngay xëyee ñëw ci fii di yokk xam-xam, ñun noonu la ñuy xëyee dem di entraîner. Kon ñun, man su ma sañoon chaque dimanche ma bëre, mais dafa fekk ni làmb ji booy yi nga war a bëreel, buñ la moytoo foo jëm, da ngay mujj dugg ci àll bi di ñàkkante ci tournoi yi. Mais làmb ji li fi nekk ci ay booy kenn xamul nu mu toll. Nañ ñëw kurpañ yi mel ni bàccum gerte, ñu bëre, ku Yàlla may ndam nga xam ne kii la Yàlla may ndam. Bala Jeexul.
Ñeme nga xeex.
Man sama combat yi ma ñàkk yëpp daanaka xeex ma ko ñàkkloo.
Ok, léegi ci combat boobu noonu nga wax sax ni Balla Gaye ak Modou Lo jàll na, en tant que mbër, yenn coow yu ñu ci doon sóor wala lépp, tey en tant que mbër yow, coow ci làmb lan nga ciy wax ñi nga xamante ni ñu ngi koy dégg, yaakaar ni am na ci wala amu ci? En tant que mbër, làmb am na coow, am na violence wala amul violence?
Non, làmb amul coow, mais dafa fekk ni làmb maanaam Yàllaa ko facteur de développement la. Yàlla làmb, Yàllaa indi làmb Sénégal mu nekk sunu cosaan. Làmb bu xewlee, jaaykatu koko yi, jaaykatu marché yi, jaaykatu café yi. Man keroog ma demee stade rek, combat ñam paate bi, naan naa 1000 francs café, 1000 francs café, ñi ma toogal café yi.
Yaa ko doon naan yow?
Barki Alxuraan.
Looloo tax nga xees.
Xoolal, imaginer loolu ndox yi. Mais dafa fekk ni am na ñoo xamante ni dañuy ñëw yàkkamte làmb am, ñu ñëw profité waale. Mais làmb ji, imagine toi yow tey jii ñaata nit ñoo nekk ci làmb ji di ko reyante. Mais làmb moo coow am du xoolal guy gi combat am, ñëpp koy yàkkamti ngir lan? Soow bi. Guy gi mu ñëw stade ba dugg jat, guy gi mu ñëw stade premier sponsorisé làmb. Guy gi day am combat jënd lu mat 5 millions b wala 6 millions b. Kon kooku noonu yaakaar naa du yàq làmb. Xoolal Balla Gaye ak Modou Lo, coow li ni meloon, léegi bëri nañ ko, jeex na. Man maa ngi nii parcelle laa koy defee. Bu nekkoon violence dafa am, su ma jaaree fii kaas ba dañ may kar. Waaw, kon violence amul foofu noonu. Barki dem gis nga leen seen jàkkaarloo bi, waxtaan kafreer lamb la. Modou Lo nekk ci li ko nekkoon, ma koy encouragé. Balla Gaye nekk ci la mu nekkoon, ma koy ñaanal ndam li jëkk ko. Wasalaam.
Waaw, kon guy gi fii lan lay bàyyi nga tàggoo rek ci Infos Rewmi ak Galaye Talibé Bamba, ndax li ñu cërale woon ci waxtu mu ngi bëgg a jeex. Guy gi, looy tàggoo?
Waaw, di santaat rek, di nuyu sama mu ngi may tàllal booy, dañoo bëgg buzz da baax, daa war a def anniversaire le 4. Waaw, ma koy souhaité, di ko ñaanal le 4 février. Di nuyu waa Malika, di nuyu ki jaar fii, Jàmmalaay Couture moo jaar fii, xam nga mbër. Waaw, xam nga sànn fël-fëlaale sànnee ko dem.
Jox ma ko muy filaale.
Di nuyu aussi tamit sama patron, sama lépp, guy gi. Di nuyu monsieur le maire Yuri Sall, di ko nuyu bu baax a baax, di ko ñaanal, ndax mbër dafa metti, mbër dafa metti, entraînement beeg dund beeg lépp gars yi dañ ciy jàpp. Heureusement man Yàlla boole na maa koo xam ne guy gi ñàkkuma dara, lépp lu ma bëgg dama koy defal. Mais dafa am ñoo xam ne des fois dañ waaw, góor taxul góor doon góor, mais tax na góor nangoo liggéey am jom. Ku ci mel ni grand Yuri Sall, ma koy nuyu bu baax, di ko ñaanal. Gis naa ni muy jàppee te du man dong, jeunesse su Malika bi yëpp, àlluba ñax ñëpp lay jàppale. Di nuyu guy gi, man du ma sant kenn, du ma ñaanal kenn, mais guy gi rek laay sant, di ko ñaanal, di ko ñaanal li mu bëgg ci xolam, Yàlla na ko Yàlla defal li mu rêvé ci ñun. Barki Alxuraan, day sonn ci ñun. Damay am combat, billaahi wallaahi, du nelaw, day dugg ci àll bi di uti ay sëriñ. Plus de 1 million da koy ñàkk ci regroupement. Barki salaatul fatiha, su may génn day mel ni mbër mu mag mooy génn. Tey bu may ñëw dama ko fekkul kër ga, mais dañ ma démb booy dem ñëwal ma jox la oto bi nga yóbbu ko. Man ko non, baal ma jël moto, mun ma jël oto bi nga yóbbu ko. Kon kooku kii nga xam ne tolloo ko fenn mu lay jox oto, kon kooku soxoreewu la. Dañ koy ñaanal li mu bëgg ci njabootam, Yàlla na ko Yàlla may, Yàlla boole kook ñoom maire Wara Sarr, ñoom Nas Adama Yaari, Yàlla jubóole kook soxnam. Di nuyu waa Canaba, di nuyu waa Malika yëpp daal.
Di nuyu Galaay, yow it sama xarit, di nuyu Jaara.
Waaw, guy gi dégg nañ loolu mu wax, waaye dama lay yóbbante si sa turandoo d'abord. Boo demee nga ne Galaay Taalibe Bamba nee na seen dajawaat na nga ko waaj, ndax lu métti lay doon. Barke sëñ Asek borom ndigal. Du ma def nag lu dul bëggee sa xarit bi ngay wax nu mu tuddati, borom la 4, incha Allahu rabbi. Waaw, da baax Galaay mu ngi lay ñaanal nga dund 100 ans, 111 ans, zéro ordonnance. Yow borom la 4 février, dundal loo dund doyul. Waaye du ma def lu dul gërëm Cheikh Diop, doomu Daara Xuddoos ji fii ci Infos Rewmi, sama caméraman Maam Jaara. Nee naa leen su Taalibe Bamba àndeek Soxna Jaara mooy wàcc na. Galaay Taalibe Bamba di ñaanal Cheikh Abdou Karim Mbacké Ibnu Serigne Fallou, sama bunt ci kër Serigne Touba, mu yàgg fi loolu tànd ak wér. Sëñ Muntaxa Mbacké, yàlla na nga fi sax dàkk Mbacké ni guy. Ñu fas yéene di la liggéeyal lu ñu yor di la ko jox ngir nga sax fekk sa yërmande ci doole Cheikh Ibrahima Fall. Sam papa, yàlla na ko suñu borom oyofal suuf ci kawam. Sama yaay, yàlla na fi yàgg te wér. Madame Mbaye, loo dund doyul, sama séeri bopp a ngi noonu. Di bëggee ñëpp nag, di am sama benn booy, sama xarit, sama lépp, ndeysaan, chaque jour dañuy déggante, yaa ngi dégg, muy waa Kër Massar di Milkuzo ba dëkk ca quartier Doubalès, sama xarit. Ah Milki, yow sama mbër nga, maa lay bëggee bu wér a wér nag. Ah di bëggee ñëpp, sama rak, sama xarit Cheikh Diop. Nan fay caméra yi te xam ni guy gi neen sa turandoo suñ daje du yomb, ah yóbbante àq la. Wasalaam.